Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi Huquqil Iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Niñ ko waxe woon démb, tey di ñetteelu fan bi, ñu fas yéene dalal suñu mbokk moo xam ne moom ak ñun ñoo bokk daara ji, ndax wàll gi nga xamante ne ci la muassasa bi di yëngatu ci gox bii nii, wàll googu rek moom tamit ci la nekk di yëngatu ca gox ba nga xamante ne foofu la ko Yàlla féetale, muy docteur Serigne Mouhamadul Amin Kane. Mu bàyyi ko ba Dakar, fas yéene ñëw bokk ak ñun jataay bi tey, séddoog ñun lenn ci loo xamante ne Yàlla baaxee na ko, muy fas yéene ànd ak ñun ci falsafatu siyaam, muy koor lu mat a jàngat la ak njariñ yi nga xamante ne moo ci aju, mooy ay jàngat ci koor ak ay njariñam. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, ni nga xamante ne noonu lañu ko baaxoo def ak ñi nga xamante ne ñoo ko jiitu, dañuy tënk aslëf rek ci ay yëngutoom. Doy na sëkk rek ñu wax ne fi ñu baaxoo jaarale doomu soxna yi rek, foofu la ñu ko jaarale, mooy jàngal ko ak téereb Yàlla subhaanahu wa taala bi. Loolu mi ngi ko jàngee ci ëttub ay waajuram. Ci ëttub ay waajuram tamit la jàpp la tàmbulee njàngum xam-xamam, tàmbulee foofu njàngum fiq ak njàngum luxa. Waaye nag doylowul loolu, ginnaaw bi dafa jóge fii ci réew mi dem fële ca Mauritanie, dugg foofu ci benn université. Foofee la jàngee ba am fa licence ci al ulum ash-shar'iyya. Bi mu amee licence ci Mauritanie tamit la ñibbisiwaat fii ci Sénégal. Waaye nag taxul mu bàyyi gëstu ak jàng ak jàngale, ba tax mu inscrire waat ci université Cheikh Anta Diop, continuer foofu di fa jàng ba am fa magistère. Ginnaaw bi tamit la ko Yàlla baaxee mu bokk ci ñi nga xam ne lañ leen di tànn ñu war a jàngale ci école yi nga xamante ne gouvernement ñoo koy saytu. Mu dem ci daara jooju nga xamante ne moom la ñuy wax École normale supérieure, ñu tàggat ko foofa, mu génn nekk professeur. Mu jaar ci ay béréb yu baree bari yoo xamante ne jàngale na fa ci ay école yoo xamante ne ay école privée la. Waaye tamit ginnaaw bi mu tàggatoo ba génn, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la gouvernement bi tànn ñu nekk ay professeur di jàngale ci école yi nga xamante ne gouvernement bi ñoo koy saytu, moom tamit jaar na foofu ci daara yu baree bari. Waaye ginnaaw moom Yàlla dafa dogal gëstukat la, jàngalekat la, conférence yi la tamit teg ci. Loolu tax ay colloque yu baree bari ak ay conférence yu baree bari yoo xamante ne fii ci biir réew mi lañ koy taxawale ak sax nag ci bitim réew, moom bokk na ci ñi nga xamante ne participé nañ ci colloque yooyu ak conférence yooyu noonu. Ci liggéey boobu rek tax ñu tànn ko, def ko mu nekk imam joo xamante ne day jiite ci jenn jàkka ju ñu tuddee jàkka as-sunna an-nabawi foofu ci Dakar, ci CPI. Moom bokk na ñi nga xamante ne ñooy jiite foofu ci jàkka ja ak di fa xamle wàllu diine. Kon ci tënk rek, lii lenn la ci ay yëngutoom. Ñu fas yéene koo dalal ci jataay bi tey, ni ma ko waxee ci njalbeen, mu fas yéene ànd ak ñun ci falsafatu siyaam, mooy ay njàngat ci njariñul koor, te muy lu am solo, lu mat a bàyyi xel, lu mat a déglu. Kon li ñu def rek, ginnaaw dañuy ñu xamle mbokk yi rek ne Xaj na incha allah bu fekkente ne waxtu may nañu ko, bu wax noppee ci waxtaan wi, bu fekkente ne am na ay laaj yoo xamante ne aju na ci li mu doon waxtaanee, incha allah dana tontu ci laaj yooyu. Ñu bàyyiloo xel mbokk yi tamit ne kuréel bi nga xam ne moom la muassasa bi tànnoon ngir ñuy gëstu laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh, kuréel boobu tamit ñu ngi xaar laaj yi, bépp laaj boo xamante ne rek nit yitte woo na ko te moo aju ci wàllu fiqh, incha allah bu ko andee rek kuréel boobu danañ ko gëstu, incha allah tamit danañ ci tontu. Kon xam naa ne dañuy jox kàddu gi rek docteur Mouhamadul Amin Kane ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أصحاب المعالي، أصحاب الفضيلة، العلماء، الأئمة، خير ما أحييكم به تحية الإسلام وهي السلام، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Kon mbokk yi, ñoo ngi tàmbalee di sant sunu Borom subhanahu wa taala, màggal ko, kañ ko, bàkk ko, seede ni moom rek mooy buur bu yelloo jaamu, amul nawle, amul bokkaale, amul ndend. Ku wéet la ci jëmmam, kenn la ci ay melokaanam, kenn la ci ay jëfam. Di seede ne Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam jaamam la, yenentam la. Ñaan Yàlla dolli ci moom xéewal, dolli ci moom barke, dolli ci moom mucc, moom ak njabootam ju sell si laab ak i ay àndandooram ak ñu xeñtu yoonu njubam bi ila yawmi diin. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñ. Kon mbokk yi tedd yi, ñoo ngi jiital ci suñuy nuyu, gannaaw kàddu sant Yàlla sunu Borom, dañuy jiital ci nuyoo yi ak gërëm yi kilifa yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo sooke daldi uuf li nga xamante ne mooy ëtt bi ni mel. Di ci jiital kilifa gi mooy Serigne Bachir Mbacké, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla def li fi wàcc ci ay xeetu xam-xam ak xeetu njàngale, Yàlla def ko ci seen mizaan xasanaati yawm alqiyaama, te Yàlla fay leen lu mu doon fay xulafaa yoo xam ne ñoo doon dundal sunna bi nga xamante ne mooy jàngat xam-xam ci néegu Yàlla ci Ramadan. Mu di yokkute, mu di njëriñ ci xeetu Yenent bi alayhi salaatu wasalaam bépp, waaye mu di loo xam ne wax dëgg Yàlla weeru koor ci ay mbiram la bokk. Waaye tamit di ngërëm, di gërëm, di ñaanal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ñi nga xamante ne ñoo nekk muassasatul Wafa, ci ñoom it seen taxawaay ak seen mën a nose ak seen yaatal géew gi ba njëriñ ye gën a yaatu, yaatal ko fépp. Ñoom it ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala dëgëral leen, fay leen seen jihaad fi sabilillah, Yàlla yi tamit barel seen kem. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi nuy ñépp, di jox ñépp seeni cër ak seeni wàccuwaay yi tamit, insha Allahu tabaraka wa taala, di am yi tamit cawarte ak mbégte ci bokk ak yéen jotaayu xam-xam yi ni mel. Kon mbokk yi, ni ko sëriñ bi waxee sànq ci wàllu waxtaan bi ak waxtu wa, dafa mel ni def ñu tënk lu bare bare, moo tax duñu yaatal ci introduction bi, maanaa ci laltaay bi. Xanaa rek dañuy jéem a insha Allahu dugg ci waxtaan bi. Kon mbokk yi, suñu tomb waxtaan, nu mu ko waxee, moo di falsafatu siyaam.
Mooy kon njàngat ak njëriñ yoo xam ne moom la ñu mën a def ci lii nga xamante ne mooy koor. Mbokk jullit yi, tomb bi tomb la boo xam ne bu jara waxtaanee la, waaye bu nit ñi war a jàngat la. Li ko waral, bépp mbir moo xam ne doomu aadama soobu na ci, rawatina bu fekkee ne jaamu Yàlla la, bu fekkee ne jooxewu ko ci keppaaru njëriñ yiñ ciy xeñtu walla mbaax yi ci nekk, amaana mën na ko jooxe ci anam woo xam ne du moom lañ ko sàkkoo woon. Looloo waral kon boroom xam-xam yu njëkk yi ci seeni njàngale xam-xam dañu doon jiital daa'iman ci waxtu wu nekk ci li nga xamante ne moom la ñuy tuddee xikam, te mooy njëriñ yi ñuy mànge ci dara balaa nit ki di ci dugg. Moo tax imaamu Shafii Muhammad ibn Idris, Yàlla na ko Yàlla tabaraka wa taala dolli gërëmande, dafa wax ne al ibadat muallalatun bi masalixi al ibad. Dafa ne jaamu Yàlla yu Yàlla santaane, jaamu Yàlla yépp dañ leen laytaayal ci pirin ci njëriñi doomu aadama yi. Maanaam Yàlla tabaraka wa taala ci mbaaxaayam, ci tabem, ci yërëmandem, ci loolu la sant jaamu Yàlla yi nañ ko jaamu pour ñu am ci mbaax ak njëriñi ci nekk. Bu ko defee kon bépp jaamu Yàlla bu fekkee ne jooxee nañ ko te jooxewuñu ko ci keppaar gi ci wut njëriñ ya, jombul ne nit ki du ci am li nga xamante ne moo nekkoon càkkutéef ga. Kon looloo waral soloy waxtaan bi, pour nit ki xam ne li Yàlla santaane ci koor, li Yàlla faratal ci koor, dafa am njëriñ yu bari bari yuñ ciy wut. Yooyu dañ ko war a teewlu xam ko, bu ko defee ñu daldi jëm ci njëriñ yooya. Ba ko jullit yi, li nga xamante ne moo nekk njëriñ yooye nag, bu ñu settantalee téere Yàlla bi sunu Borom tabaraka wa taala, bi Yàlla di faratal koor, ci laaye koor yooyule ci la daldi dugalaale yi nga xamante ne mooy njëriñ ya ak jubluwaay ya, waaye ak yiñ ciy sakku. Ci laaye Suratul Baqara bi sunu Borom tabaraka wa taala di faratal koor, def ko tàmbale: audu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi rahmani rahim, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Waaye yemul foofu, bi mu waxee ayyaaman maadudaat, bedd naan wa an tasuumuu xayrun lakum in kuntum taalamuun, delluwaat ne li tukabbiru li tukmil wa li tukmilu al-idda wa li tukabbiru Allaha ala ma hadaakum wa laallakum tashkuruun. Daal di ci dugal laaye ñaan bi naan laallahum yarshuduun. Bi mu waxee atte koor ya, mu yaatal ka, mu ne kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnaasi laallahum yattaqun. Kon mbokk yi, ci keppaaru laaya yi ci la ñuy inshaa Allahu rabbi tënk ci njëriñu ak maanaa njàngat yu ñu war a am ci jaamu Yàlla bi di koor. Sunu Borom dafa tàmbali laaya bi ne kutiba, farata leef na, bi maanaa dogal nañu, atte nañu ci yéen koor gi. Ñuy jàngata Alquran Xam nañu bépp baat bu Yàlla tàmbalee kutiba moo gën a dëgër ci wàllu farataal dara. Mooy Yàlla dogal na dogal boo xam ne jeex na, bu ñu bind la, atte na atte boo xam ne bu ñu xereñal na ci yéen li nga xamante ne mooy koor. Kon farata la bu sunu Borom tabaraka wa taala dëgërale ci baatu kutiba. Kon Yàlla faratal na ci yéen koor kem ni nga xamante ne noon la ko farataale woon, nee na ci xeet yu jiitu yi. Ngir lan? Mu ne ngir ngeen am lu ñuy tuddee taqwa, laallakum tattaqun. Mbokk yi, ci laay bi ñu jëkk rek, Yàlla xibaare nanu ne koor solo bu mu am, dayoo bu mu am, màggaay bu mu am, moo tax diine yi Yàlla subhaanahu wa taala wàcce woon yëpp, sunu Borom tabaraka wa taala def ci faratal koor. Bal diine munul am, mbaaxu doomu aadama munul am, yaru nit ki ci wàllu ruux munul am bu fekkee ne jaamu Yàlla gi di koor amul. Xam nañu ne am na kuréel yoo xam ne xaw nañu tuuti dëddu diiney asamaan, ñu leen di tuddee ay spiritualité, maanaa jaamu Yàlla goo xam ne dafay lalu ci ruuxu nit ak jéem ko tàggat. Waaye même xeetu spiritualité yooyu le, bu ci nekk jéem nga roy la ñuy tuddee koor, ngir xam nañu ne doomu aadama du jëmm ji rek kese, waaye doomu aadama dafa am lu làqu ci moom. Loole soxlo na lii nga xamante ne moo di koor pour mu mën a jëmmal li nga xamante ne mooy nekkinam. Looloo waral Yàlla ne Yàlla faratal na kon koor ci xeetu yu njëkk yépp ngir ngeen am lan? Ragal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, laallakum tattaqun. Kon mbokk yi, dañuy taxaw taxawaay bu njëkk naan lan moo nekk kon ragal Yàlla bi waral Yàlla ne moo waral ma daal di faratal li nga xamante ne mooy koor. Kon njàngat bu njëkk bu ñu delluwaatee ci suñuy tafsir yi ñu am ci baatu taqwa, te mooy lu ñuy firee ragal Yàlla, dañuy gis ne pirin ya daldi bare lool, waaye wuutewuñu. Bu ci nekk da nga jël benn pegg ci lu ñu mën a jàngatee ci baatu sunu Borom bu kay boobule bi waral Yàlla wàccee koor, ñu ne lii bokk na ci taqwa. Bu ci gën a siiw, mbokk yi, mooy kaddu imaam Ibn Ali Ibn Abi Talib, mooy imaam Ali ibn Abi Talib, bu muy wax ne at taqwa mooy alxawfu min aljalil wal amal bima fi tanzil wal istighnaa min alqalil wal isticdaad li yawmi raxiil. Lii la tënkee taqwa ci benn firi. Dafa ne ragal Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla mooy nit ki yëg màggaayu Yàlla subhaanahu wa taala, ba loolu yóbbee ko ci ormal Yàlla, ba nit ki ciit ci Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Maanaam màggaay Yàlla boo xam ne def lay yóbbee bañ a jéggi frontière Yàlla yi subhaanahu wa taala, ni ko sunu Borom tabaraka wa taala di waxee ci suratul Baqara: wa iyaaya farhabuun. Ci man kenn ngeen war a jàq ci wàllu ragal. Maanaa koor kon fii ci maanaa bile dafa war a yóbbee nit ki ba nit ki yëg ne aha, Am na de mbir yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa tënk jaam bi ci walis loola, nit ki dina yegaale ci koor, ci màggal Yàlla ci anam woo xam ne du jéggi frontière yooyu. Li ko waral moo dina gis ngeen koor, nit ki li ko Yàlla subhaanahu wa taala mayoon loolu dagan ci moom leew ko, mu doon ko def amu ci bàkkaar, yooyu lañ lay wax na nga gàttañ. Moo tax jaamu Yàlla koor, jaamu Yàlla gàttañ lu la, maanaa bañ a def. Moo nekk pirin bu mu am ci wàllu luxa. Al imsaak mooy nga daal di téyu ñàkk a def. Koor moom dañ lay tere kese. Xamle goo xam ne waa sharia moom lañ ko xamle, al imsaaku an altaami walsharaabi walshahwaati wala wa an jamii almufattiraati min tuluui samsi ila gurubiha, mooy nit ki tënku bañ a def lekk, naan ak bépp bànneex boo xam ne dafay yàq koor, tàmbale ci fajar ba keroog jant so. Da ngay gis ne fii amul fu ñu sant nit ki na nga def. Maanaa li njëkk luñ ciy gis mooy dafay jàngal doomu aadama nit ki bañ a def. Kon ñàkk bañ a def boobule lu am solo la ci wàllu yar nit. Li ëpp lu ñu yeddee doomu aadama mooy lu tax doomu aadama wax lii wala def lii, lu tax tënkuwul ci lii. Kon ñàkk tënku boo xool mooy problème bu gën a am boo xam ne bakkanu doomu aadama am na ko. Bakkan dafa bëgg a boy, dafa bëgg a tinkeeku, bëggul lu ko tënk. Kon koor bu fekkee ne nit ki dafay bàyyi woon lu ko loo xam ne dagan na ci moom ngir Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, kon loolu dafay fekk pirin Seydina Ali ibn Abi Talib. Beneen bi moo di Seydina Ali ibn Abi Talib nee na taqwa boobu bokk na ci tamit wala amalu bi ma fi tanzil, bi maana ci njëriñu koor, ci njàngatu koor, ci ragal Yàlla bu ko nit ki amee dafay yomb ci moom mu daal di jëfee lépp loo xam ne nekk na ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Beneen bi tamit doylu, nga xamante ne jàngoro bu gën a rëy bu doomu aadama am ci kaw suuf mooy xër ak buggee ak bugg a dolleeku ci bagaasu àdduna saa su nekk. Bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne doomu aadama bu amoon ñaari xur yu fees ak wurus dana sakkuwaat jeneenu maanaa xur. Doomu aadama dara mënul feesal mbaqam lu dul suuf ci biir bàmmeelam. Kon li nga xamante ne mooy mën a tënku ba keroog mën a xool lii mu tuuti lool ci bagaasu àdduna def ko yóbbal. Nee na itamit bu nit ki demee ba am lu ñuy tuddee taqwa, loolu itamit incha allah dina ko dimbali ci lool. Beneen bi moo di ragal Yàlla googule bokk na ci wal istidaad li yawmi rahil, mooy waajal bés penc ci yawmal qiyaamati. Léegi loolu ci maana boo xam ne mën nañ ko firee ci wàllu koor njëriñam sa diggante ak borom bi subhaanahu wa taala, mooy pirin Seydina Ali ibn Abi Talib bi la ci baatu taqwa, moom mooy pirin bu njëkk. Waaye taqwa bu fekkee ne delluwaat nañ ci cosaanu baat bi, dinañu gis yi tamit lépp loo xam ne dafay dox diggante nit ak leneen, lu ñuy tuddee dépense mbaa pakk, loolee tamit baatu taqwa daf koy firi. Ci loolu mbokk yi la ñuy gis ne kon koor am na njëriñ yoo xam ne dafa aju diggante nit ki ak borom bi, mu am njëriñ yoo xam ne dafa aju ci diggante nit ki ak moroomam doomu aadama.
Waaye ndey mbillali mooy koor dafa am njëriñ yoo xam ne dafay delluwaat ci jëmmi nit ki. Mbokk jullit yi, njëriñ yi koor am ci wàllu jëmmi nit ki faw ñu taxaw ci. Xam nañu ne Yàlla subhaanahu wa taala bu mu wàccee fi doomu aadama, moom la dénk mu defar àdduna ak lu ci biiram. Doomu aadama bu fekkee ne baax na, askan bi baax na, àdduna bi daal di baax. Waaye loolu yëpp mënul antu bu fekkee ne doomu aadama baaxul ci biiram. Dañu bëgg a wax fii falsafatu siyaam min an naaxiya an nafsaaniya, mooy njëriñu koor ci wàllu doomu aadama biiram. Bi maana àdduna mënul baax, askan bi mënul jaar yoon bu fekkee ne doomu aadama defarul ci biir bopp, bu fekkee ne bakkanam bi mënalu ko, bu fekkee ne bëgg-bëggam yi notu ko, bu fekkee ne jéemul tënk bakkanam ci yoo xam ne bakkan bi daf koy sàkku saa su nekk. Ci la dëkk mën a baax, ci la àdduna mën a baax, ci lépp la, ci la mën a baax. Moo tax yenente yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim bu ñu ñëwee seen njàngale ñu boole ci koor. Loolu moo leen wuutale ñoom yenente yi ak waa àdduna. Waa àdduna bu ñu ñëwee dañuy tëral ay programme, tëral mbir yoo xam ne dafay njëriñ doomu aadama ci biti, waaye ñu fàtte defaru doomu aadama ci biir bakkanam. Bu doomu aadama defaruwul ci biir bakkanam, mënul baaxal dara ci àdduna. Mbaa lépp lu mu am, ñàkk yar goo xam ne bakkan bi ñàkk na ko yar dina ko yàq. Ba tax na sunu borom bum ñuy wax nan la xéewal di saxee ci aw dëkk, mbaa nan la dëkk di jógee ci métit dem ci yokkute, programme bu mu jiital mooy defar bakkan yi. Mooy inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi melokaan wala mbir bu nekk ci askan, xanaa ñu daal di soppi lu nekk ci biir bakkan ya. Kon loolu bokk na ci lu ñuy tuddee tey problématique bu mag, mbir mu mag ci jamono joo xam ne ñuy jiite ci wàllu àdduna bëgg a defar àdduna, dañu jiital ci andil ñu ay machine, andil ñu ay alal yu baree bare, dem tàggatu xelu doomu aadama ba mu yaatu, waaye tàggatuñu doomu aadama ci biiram. Fexewuñu ba ñu defar bakkanam, fexewuñu ba keroog nit ki moom bakkanam ak ay bànneexam. Et bu fekkee ne noonu la ñuy def, dañuy gis ne daa iman yàqute yuy am ci côté gu nekk. Loolu képp kuy jàngat luy dox ci àdduna bu ñu wër, ak ci ku xam suñu réew ak luñ fi sumb woon, ak foo xam ne bëggoon nañu mu yegg foofa, ñépp xam nañu ne mbir moomu antuwul. Lu ko waral moo di ne defaruñu doomu aadama ci biiram. Bàkkanuk doomu aadama moom dafa bëgg a sàkku ay mbiram ci amul limite, lu mu am rek xeeb nag. Bu fekkee ne tàggatuñu ko nag ba keroog mu mën a doylu, mu mën a tënku, bakken boobu yàq rek la mën a def. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala boole ci programme yonente yi li nga xamante ne mooy koor. Benn góor ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne nang ma dénk jaamu Yàlla boo xam ne danaa ko saxo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko alayka bi sawm fa innahu la misla lahu. Li ma lay dénk mooy nga saxoo koor, ndax amul lenn lu yéwénal doomu aadama, baaxal nit, jëkkal ko ba mu mel ni koor. Mbokk yi, koor mooy jox doomu aadama jàmmam, mën ko tënk ci ay limitam, maanaa ci ay dayoom.
Waaye koor yi tamit moom mooy jox doomu aadama balaa muy dem di jaamaarloo ak leneen, fekk moom jaamaarloo na ak boppam ba pare. Sunu Borom daf ñuy nettali benn qissa bu yéeme ci Suuratul Baqara. Ba léegi dañu jàngal lu ñu mën a jëlee ci koor, ci wàllu mënal suñu bopp ak tënk suñu bopp, ci bu fekkee ne daje nañu ak noon. Ci qissa bi Yàlla tabaraka wa taala nettali diggante Taaluut ak Jaaluut, won ñu ne ñu bari jógoon nañu ci waa Bani Israil, àndoon ak seen yenente bu leen Yàlla tànnal ngir ñu dem jihaadi ji ci yoon Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Waaye bu ñu àndee ak yonent war a jaakaarloo ak seen noon, yonent bi def leen ne Yàlla def leen war a nattu ci benn nattu. Aha, képp koo xam ne nag jëfee na ndigal Yàlla, moom moo ngi ànd ak man. Waaye képp koo xam ne jëfewul ndigal Yàlla, kooku mënul ànd ak man. Nattu bi mooy lan? Dañu ànd ak seen yonent, ñu nekk ci gàngoro, mar, xiif. Waaye mar, xam ngeen ni léeg-léeg nu mu mënee jeexital ci nit, leneen mënu ko. Ñu war a ñëw jéggi benn dex. Yonent bi ne leen: "Aha, fii moo nekk nattu Yàlla ci yéen. Képp koo xam ne naanul ci ndox mi, kooku mën na ànd ak man ci jihaad. Waaye képp koo xam ne naan na ndox mi, xanaa rek nga guux ci benn guux, kooku de, aha, yaa mën a ànd ak man jihaad." Te xam ngeen ni xiif gis lekk bañ a lekk, mar war a mën a naan gis ndox ñàkk naan, loolu moom moo nekk li lay koor di tàggat. Doomu aadama mënu ko def lu dul bu fekkee ne noot na bakkanam. Yenente bi def leen bëggoon jàngal ne ku amul ndam ci sa bopp, bul yaakaar beneen ndam. Ku nekkul jàmbaar ci sa jëmmi bopp, bul jàpp ne mën nga jàmbaar ci keneen. Loolu moo nekkoon njàngaleek asamaan ak nit ñu baax. Yàlla dogal ci gàngoro woowule bare woon nañu, waaye lenn ci ñoom ñoo mënan muñ mar ga ak xiif ga, rawatina mar ga. Yàlla ne ñu daldi naan ci ndox mi lu dul ñu néew ci ñoom. Kon ci la yenente bi ci jamono joojule xam ne ñii mënuñu am ndam, mu ne leen: "Yéen dellu leen." Ñeneen ñi nga xamante ne mënoon nañu seen bopp noot ko, ñoo ànd ak yenent bi, ñu daldi jaamaarloo ak seeni noon. Noon ya bari lool ci seen bët. Waaye yenent bi xamal leen ni doomu aadama duñ ko natt ci lim bu bari, waaye dañ koy peese ci qualité jëmmi bopp. Nan la toll ci Yàlla? Lan moo nekk ay qualitéem? Nan la mën a maîtriser wu? Soldaar yooyu la Yàlla tabaraka wa taala bëgg. Mooy kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'a sabirin. Yàlla tabaraka wa taala def kuréel googu nga xamante ne moom la ñu ne li ci naanuloon keroog limu la ñu woon ci, maanaam tollu nañ ci limu ahlu Badr, ñoom ñoo àndoon ak seen yenent. Yàlla tabaraka wa taala def ñu daal di not seeni noon ci kàttan Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, lii laa tuddee léegi mooy problématique bu gën a mag. Maanaam doomu aadama dañ koy natt ci kemtalaayal lu mu am ci ay xeetu lu ñuy tuddee volonté, mooy farlu, lu mu am ci xeetu yitte, lu mu am ci xeetu mën a muñ. Lool mooy tax doomu aadama mën a baaxal diineem, mën a yitamit baaxal alaxira. Diine lu ci gën a rëy, gën a am solo, Te boo ko maanaa boo ko réussir, réussir nga lépp, maanaa boo ci jàllee jàll nga lépp, mooy mën a bay tere ya. Ndigal yi du jeex, ndigal da ngay def sa kemtalaayal kàttan, mais lu ñu tere nga mën ko bàyyi, ku ko mën def rek moom kooku mën nga juboo ak sa borom, kooku mën nga ànd ak sa kilif. Waaye ñàkk am muñ, ñàkk a maîtriser wu, ñàkk a mën a yem fuñ la yem loo, loolu mënoo ànd ak benn kilifa, mënoo réussir ci benn diin. Moo tax bokk na ci sensu taqwa, te koor ñëw di ñu won njëriñ yi, mooy def lay tàggat, di lay tàggat, di lay tàggat ba keroog nga mën a tënku. Mbokk, Yàlla ñu Yàlla tabaraka wa taala may ñu mën a tënku. Loolu lu am solo la. Buntu boobu mënoon nañ ci joxe misaal yu bari bari, waaye nañu xam rek doomu aadama boo xam ne mënul tënku, mënul defar dara ci àdduna. Moo tax ma ne ci wàllu yar, ci wàllu doxalin, échec bu ñu gën a am mooy dañuy andi ay moyens yu bari, ñu andi jumtuwaay yu bari, léeg-léeg sax ñu andi alal yu bari, waaye jox ko doomu aadama boo xam ne mënalul bakkanam dara. Te it beneen mbir mi moo di ne donte ne buñ la joxoon cër bu munta doon ci àdduna, bu fekkee ne mënaloo sa bopp dara, sa jikko moom nga yàq lépp bokk. Et moo tax koor nekk ci centre, nekk ci diggu ci loo xam ne dafay defar àdduna. Beneen njëriñ bi ci li Yàlla subhanahu wa taala, li tax mu daal di andi koor, lu tax ñuy wut koor, bokk na ci tamit njëriñ mbooloo mbokk yi. Njëriñ mbooloo moo di ne doomu aadama bu fekkee ne xamul xiif, bu fekkee ne xamul mar, jombul ne du yëg yeneen yëg-yëg ya. Kon jamono boo xam ne mar nga mbaa xiif nga, mën nga yëg sa mbokk, mën nga yëg keneen. Mbokk jullit yi, nee nañu yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam moom la ñu dénkoon lépp luy koom ci jamonoom ci réewu Misra. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam bi ko Yàlla dénkee ndénkaane googule, jaarale ko ci buur bi, dafa doon barel lu mu doon woor. Ñu ne ko: yow yonent bi, yow ministre ba, yow mi yor trésor yi, alal googu yëpp moo ngi dajale ko sa kanam ak man-man yooyu la, lu tax ngay woor? Xanaa kay ku yor alal bu bare nga daldi am mën a def lu bare ci wàllu àdduna ci sa dund. Yow kay du koor lañu doon xalaat ci yow. Mu ne: ah kay, damay woor ndax ma mën a yëg li ñeneen ñi di yëg. Ma daldi xiif, xam ne de ndeke yoo am na ñuy xiif. Am na lu ñuy tuddee kon jàngoroy buur ya. Lu koy waral mooy noflaay goo xam ne àndul ak coono. Jamono boo xam ne noflaay continué na àndul ak coono, doomu aadama du xam lan moo nekk noflaay. Kon mbokk yi, moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci beneen anam mu jël weer wi def ko benn keppaar woo xam ne keppaar la bu doomu aadama di yëg mbiru moroomam doomu aadama. Waaye nit ñi di bokk seen ñam, di bokk seen xéewal, waaye di ànd yi tamit di defandoo, di ànd yi tamit di bàyyandoo. Ñoo bokk waxtuy xëdd, ñoo bokk yi tamit waxtu ndog. Lii ci njàngale yu gën a am solo yoo xam ne koor def ñu koy andil. Mbokk yi, beneen xikma bi Alquran wax na ko gannaaw bu mu waxee taqwa, jeexale ko ci taqwa. Ci taqwa bi dañ koy tënk mooy ragal Yàlla. Dafa waxaat ne: wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Xam ngeen ni Laaye koor yi, laaye bu njëkk bi bi nga xamante ne wàcc na, dafa mel ni Yàlla dafa tànnloo woon nit ñi diggante woor ak leel. Loolu la Ibnu Kasir wax. Yàlla bi mu waxee: yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun ayaaman maadudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar wa ala allazina yutiquunahu fidyatu taamu miskin wala masakin ci beneen jàngin, fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lakum wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Gannaaw ga Yàlla subhanahu wa taala wax ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Bi maana sunu borom subhanahu wa taala ci njëlbeenu bi muy faratal koor dafa ne faratal naa ci yéen koor comme ni ma faratalee woon ñu jiitu ñi, amaana ngeen am ci ragal Yàlla. Waaye koor ay bés la yoo xam ne yu ñu lim la, mooy weer wi. Kon képp koo xam ne nekk na ci yéen ku feebar wala mu nekk ci tukki, man na woor yeneen bés. Waaye ñoo xam ne man nañu leele, ñoom nañu leel. Kon dafa mel ni Ibnu Kasir dafa ne dañu tànnloo woon nit ñi ci njëlbeen balaa muy wàcc nekk loo xam ne amul léegi tànnloo. Gannaaw bu mu waxee ne bu fekkee ne weer bi fekkee ngeen ko rek na ngeen ko woor. Waaye bi Yàlla tànnalee nit ñi diggante woor ak leel, dafa ne wóor leen moo gën ci yéen. Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Mbokk yi, xam ngeen ne ci jamono bu ñu nekk bokk na lu ñu gën a sonal mooy feebar. Feebar noonu la ñeel doomu aadama ci jamono ju nekk. Mbas mi ñëw na woon ñuy tamit beneen njàngat ak beneen mbind ci wàllu ne feebar baaxul ci nit. Bu ko defee kon lépp loo xam ni dafa yóbbee doomu aadama ci wér, njëriñ la ci moom. Bu ñu waxee ne feebar baaxul, kon lu muy tekki mooy wér-gu-yaram baax na. Buñ fiy toog mën a def jotaay wala nga mën a taxawee ay naafila wala yeneen liggéey, dafay fekk nga daal di wér ànd ak sa kattan. Ah, ku wérul moom wér rek moom moo nekk sag yitte, fan ngay amee wér. Mbokk yi, kon tey wér-gu yaram càkku téef la bu rëy rëy. Waaye gis nañu ne bokk na ci xeetu jàngoro yi ñu gën a sonal mooy jàngoroy xol yi ak yu muy àndal. Jàngoroy xol dafay àndal léeg-léeg ak jàngoroy deret bu ñu tuddee tension, dafay ànd yi tamit ak jàngoro ak sukkar. Yii yëpp dafa lënkaloo ak lekk doomu aadama ak naanam. Dafa yi tamit lënkaloo ak jamono yoo xam ne nit ki def koy jëfandikoo lekk saa su nekk. Doomu aadama ngir ma mën a lekk loo xam ne loolu kese la yaram bi soxla pour mu xam ko, daanaka gàntu na. Yaramu doomu aadama Yàlla daf ko bindee ci anam woo xam ne bu fekkee ne nit ki jël na kem lu ëpp lu mu soxla, loolu dafay des ci yaram bi. Et yooyu bu dajale ko yegg foofu dafay doon tooke bu yàq yaram. Imma mu jural doomu aadama bi yaram bi yokku, graisse bi yokku, ba yooyu daldi ko bijjil jàngoroy xol. Et yooyu tamit dafay ànd ak jàngoroy suukar. Et looloo waraloon même ñi nga xamante ne nekkuñu woon julit, nekkuñ ci diine l'islam, ñu jéem a xalaat nan la ñuy defee koor goo xam ne def leen di weral kese. Gis nañu léegi ñu bari ci xeetu àdduna ñoo ngi jéem a gàttañ lu ci lekk ak naan. Bal am na ay xeet yoo xam ne dañuy fajee doomu aadama yi ci jàngoroy suukar ci tënk leen ci lenn ci xeetu lekk yi ak ci jënn jamono. Bi gëstukat yi daal di gëstoo gis ne kooru lislaam gi nga xamante ne 30 bés la mbaa 29 bés, te daanaka koor gi dafay jël ci bés gi 6 waxtu Mbaa 7 waxtu, 8, léeg-léeg mu yokk 8 waxtu. Maana koor googu moo gën a yelloo ci mën a yeesalaat deretu doomu aadama, mën a gën a baax ci yuy sotteeku ci mbàq doomu aadama. Ndax doomu aadama buy lekk ci at bu nekk, jamono ju nekk, dafay am ndox boo xam ne dafay sotteeku ci mbàq yi koy sotti. Bu fekkee ne sonn na, moom mooy andil doomu aadama yi jàngoro suukar. Bëgguñu jaar ci baatu technique yi nga xamante ne wala baatu nasaraan yi nit ki du ko dégg, moo tax ñu tënkee ko noonu. Kon yuy sotteeku ci mbàq bi, li koy sotti bu fekkee ne sonn na ci wàllu ñam, dafay tax loolu dootul mënati liggéey. Et looloo waral kon ñuy pikir doomu aadama bu fekkee ne am na jàngoroy suukar pour yooyu mën a yëngu tuuti. Léegi nag li ko mën a noseel, li ko mën a setal, li ko mën a may ba du am coono googule, bokk na ci koor gi. E nga gis ne sunu borom subhaanahu wa taala bu mu tànnaloo doomu aadama bu am xaalis, bu am alal, nee na nga woor mbaa nga daldi leel, dafa ne na ngeen woor moo gën. Même bu fekkee ne mën nga leel, mën nga boo wooroon sax moom moo gën. Kon mbokk yi, moo tax mu ñëw ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne suumu tasixu, na ngeen woor ngeen am wér gu yaram. Boroom xam-xam yi d'accord nañu ne koor am na jeexital ci xalaatin doomu aadama. Jamono bu doomu aadama wooree ci la xelam gën a mën a ubbeeku. Moo tax nit ñu baax ñépp dañu jëloon koor ak leel, maanaam néewal lekk, defoon ko seen aada. Ñu gisoon ne doomu aadama bu fekkee ne diisal na yaramam ci bare lekk ak naan, dafay tax xelam daal di tëju. Kon moo taxoon ñu jël neewal lekk, ñu defoon ko jumtuwaay bu ñu yaree nit ngir nit ki mën a ubbeeku, ngir xalaatam mën a leer. Kon moo tax sunu borom tabaraka wa taala wax ñuy tamit foofu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Mbokk yi, koor ba léegi moom ci jëmmi boppam jumtukaay la ci rafetal jikko doomu aadama. Koor jumtukaay la ci yéegee doomu aadama ci darajay malaaka yi ak ñu baax. Moo tax yarkat bu mag bi di imaamul Ghazali xujjatul islaam, bu mu ñëwee di wax ci buntu koor ci téeram bu am solo boobule di Ihya Ulumuddin, dafa daldi xaaj koor def ko ay daraja kemtalaayel ñoo xam ne ñoom ñooy woor. Mu ne ñu am na koor goo xam ne lu ëpp ci ñun koor googu la ñuy woor. Koor googu nag mën nga ko woor waaye doo am tiyaaba ci Yàlla. Mën na du la yokk benn daraja ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, waaye sa farata wàcc na la. Mooy koor goo xam ne nit ki dafay gàttañ lu kese ci lekk ak naan. Koor goo xam ne du tax doomu aadama bi cëram yépp daal di woor. Kon moom lay tuddee hunaaka sawmun lil aama wa sawmun lil xaasa wa sawmun lil xaasa al xaas. Dafa ne koor goo xam ne moom la ñu bari di woor mooy ne ñoom dañuy bañ lekk, bay lekk ak naan, waaye seen loxo, seen làmmiñ, seeni bët, seeni tànk ñoom duñ ko woorlo. Te koor dafa ñëwoon ci baaxal jikko nit ki, jëlee ko ci niveau yóbbu ko ci beneen niveau, rawatina ci setal ak baaxal ak yéwénal jikko. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yafsuq wa in saabahu ahadun aw qaatalah falyaqum inni saaimun inni saaim. Ci beneen xadis, man lam yada qawla zuuri wal amal bih Fa laysa min Allahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ne kenn ci yéen woor na kooru dëgg, nee na bu mu def benn jëf joo xam ne dafa waroo ak yoon, mooy falaa yafsuq, ndax fisq mooy génn yoon. Kon koor gi dafay tax ba doo def sa làmmiñ loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bugg ko, doo dégloo ci sa nopp loo xam ne Yàlla bugg ko, waaye doo tey ci sa loxo loo xam ne Yàlla bugg ko, doo doxeek sa tànk loo xam ne Yàlla bugg ko. Te doomu aadama bu meloo noonu rek am na darajay kersa ci Yàlla. Moo tax bu kenn def lool. Nee na yi tamit bu mu wax waxu mboosóor, bi maana na fexe maîtriser lu ñuy tuddee làmmiñam, na wax wax joo xam ne ju jaadul. Kon mooy na doomu aadama bi baax. Ñun xamoon nañu tey bu ñu Yàlla dimbale woon ba keroog ñu mën a réussir ci maîtriser làmmiñ ya rek, kon suñu société du am problème yu bari bari. Problème bi mooy ba léegi làmmiñ mënuñu ko maîtriser. Da ngay gis koo xam ne sax jàmbaar la lool ci jëf yu bari, julli jàmbaar la ci, dem ak dikkaat diggante Makka ak Madina mën na ko, waaye làmmiñ yi ba léegi mënuñu ko. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ne bu mu wax mboosoor. Beneen bi moo di ne bu demoon sax ba doomu aadama maana wax ci moom loo xam ne lu jaaduwul la, mbaa mu ñëw bëgg a dal ci moom, moom na ko wax rek man de aji woor la, aji woor la, ndax koor ci jamono googule mooy man manal naa sama bopp ba doomu aadama bu ma réere woon mbir loolu duma wàññil dara. Kon ci koor lañu mën a jaar ba ñu mën a moom suñu cër yi, mën a moom suñu mboolem li ñu Yàlla subhanahu wa taala joxoon ci wàllu jëmm mu nekk ci suñu suufu nammeel. Waaye du yem foofu, waaye keneen ku ñu réere woon loolu du ñu wàññi dara. Kon foofu laa ne koor beneen la, beneen njàngat la ci wàllu yóbbee ñu ci rafetal jikko ak mënal suñu jikko. Moo tax Imaamul Ghazali tuddee koor googule koorul xaas. Waaye nitu Yàlla yi ñoom ba dafa ne ñoom woor nañu ci leneen lu dul Yàlla, maanaam koor def lay yóbbu, te loolu moo nekk dëgg-dëgg jëmmi koor. Ba keroog doo amel affaire lu dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Te loolu moo ñëw ci maana hadisul qudsi: kullu amali ibni aadama lahu illa sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Nee na bépp jëf bu doomu aadama jëfoon, doomu aadama bi moo ko moom ba mu des koor. Koor man Yàlla maa ko jagu, te man rek maa koy fay. Mbokk yi, nitu Yàlla yi koor googu la ñu doon woor, ndax dañu yeggoon ci foo xam ni ñoom Yàlla kenn moom la ñuy jëflanteel subhanahu wa taala. Bi maana demoon nañu ba ñu yegg ci fuglu Yàlla ci seeni mbir lépp. Dem nañu ba bu ñu doon joxe, ba bu ñu doon joxe dañu doon jox rek, joxe rek, duñu xool kañ lañu jox ak kooku def leen di gërëm wala kooku du leen gërëm. Li ko waral ñoom gisatuñu keneen ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Maana lii moom moo nekk xolu koor, mooy nit ki daal di dem bekkeroog Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu am ci wéetal ci wàllu jëfe. Wéetal Yàlla am na ci wàllu xam melokaan yi, xam loo xam ne jomm na ci wàllu aqu Yàlla, waaye déggal ko. Loolu mënul yegg lu dul nit ki yegg fu ñuy tuddee muraqabatullahi azza wa jal, te mooy nit ki mën a jëflante ak Yàlla moom kenn wëlis jaam yi. Moom la Imaamul Ghazali ne kon Nitu Yàlla yi ñoom ñooy am koor googu. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala boole ci ñooñu. Mbokk yi, ba léegi ci njàngat yu ñu war a def ci koor, njëriñ yi ci nekk, sunu borom tabaraka wa taala ci laay ñu jàng beneen bi dafa ne: walitukabbiru llaha ala ma hadaakum wa laallakum tashkuruun. Koor def ñuy yeggee ci dëgg-dëgg màggal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, waaye yóbbu ñu ñu nekk ñuy sant Yàlla dëgg-dëgg. Ndax bu fekkee ne settantal ñu waxu Imaamul Ghazali, ku mën a yéegee ci koor ba yegg ci darajatul muraqabatullah, mën a fuglu sunu borom. Jamono bu jaam bi fuglu sunu borom tabaraka wa taala, nu mu gën a fugloo borom bi, noonu lay gën a màggalee Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Et loolu moo koy won naka Yàlla tabaraka wa taala defal ci ay xeetu xéewal. Darajay sukru, Yàlla ñu ci Yàlla tabaraka wa taala boole. Mbokk yi, ñu nekk ñoo xam ne dañu dëkk ci sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Mbokku jullit yi, koor, njàngat yiñ ci mën a amal ci wàllu nit ki, ci wàllu diggante moom ak yeneen doomu aadama yi, ci diggante moom ak boroomam tabaraka wa taala, waaye ngir mu baaxal ab penc ak réew ak i àdduna, njëriñ yooyu mënuñ ko tënk ci jotaay bu tuuti wala ci jotaay boo xam ne dafa lim. Waaye war nañu rek xam li waa ji waxoon ne: ramadaanu law ansafa annaasu la qaalu madrasa 30 yawma. Dafa ne weeru koor, bu fekkee ne nit ñi xamoon nañu dëgg-dëgg, kon duñu jàpp ne weeru koor mooy jamono joo xam ne dañ ciy mar mbaa ñu xiif, waaye dañu doon wax ne kon daara la boo xam ne dañ ci dugg ngir tàggatoo ci diiru fanweeru bés, bés bu nekk ak waxtu bu nekk ci bés yooyu le ñu jëlee ci njëriñ ñu dul jeex. Léegi mbokk yi, fu ñu bëggoon tënkee jotaay bi ak waxtaan bi moo di ne dafa am lu ñuy tuddee koor, am lu ñuy tuddee weeru koor. Dafa am lu ñuy tuddee as-sawm ak lu ñuy tuddee ramadan. Koor, jaamu Yàlla gi nga xamante ne mooy bañ bay lekk ak naan ak ay bànneex ngir Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, moom la ñuy tuddee koor. Dinañ ko def ci weer wi, waaye léeg-léeg dinañ ko def mu doon naafila, léeg-léeg mu nekk loo xam ne dañ ko sopp kese. Amma jamono bii nga xamante ne mooy ramadan boobit, am na yeneen jagle, am na yeneen njëriñ yoo xam ne bu fekkee ne dégg nañu lan moo nekk koor, ñu dégg lan moo nekk weer wi, kon dinañu mën a boole ñaari njëriñ yi ci jamono bu ñu nekk. Mbokk yi, jaamu Yàlla bii di koor, ku ko déggal, defee ko ni ko Yàlla subhaanahu wa taala buggee, yawmal qiyaamati Yàlla def lay jagleel bunt bu ñuy tuddee Rayyaan, nga duggee ko foofu. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñ. Amma Ramadan, ndab la boo xam ne Yàlla def ko tànn, mu jagleel ko ñeenti mbir ba juróom mbir. Benn bi mooy jamono bi ñu nekk, moom Yàlla def ko jagleel wàccee ci alquranil karim. Xam ngeen ni téere Yàlla bi moom la Yàlla tabaraka wa taala moom la melalee ne moo di làmp buy niital nit ñi ci yoonam, te moom moo ñëw pour xettali nit ñi ba ila yawmil qiyamati. Bépp jàng buñ ko jàng baa déglu ko, tiyaaba la yoo xam ne yu dul jeex, rawatina jàng ko ak déglu ko ci biir weeru koor. Moo waraloon kon Jibril alayhi salaatu wassalaam doon ñëw ci guddi gu nekk ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu jàngat ci alquran comme niñ koy defee nii.
Loolu jagle la boo xam ne weer wi am na ko. Keneen koo xam ne amoon na ngant ci wàllu woor, dafa feebar mbaa dafa nekk ci yeneen gàllankoor, mën na am njëriñ weer ci li nga xamante ne mooy jëf yu baax yiñ ci santaane. Mën nga ci jàng alquran, mën nga ci julli yeneen julli, Yàlla jox la tiyaabay jamono bi. Loolu lu jar a ràññee la. Maanaa nit mën na am ngant ci wàllu koor, du tere mu daal di wut tiyaaba yu nekk ci weeru koor. Kon weer bi Yàlla def ko ràññee ci wàllu wàcce alquran. Ñaareel ba, Yàlla jagleel ko itamit mu nekk weer woo xam ne weeru tuub la, weeru goreel nit ñi la ci safar. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daal doon bégal saxaaba yi ne Yàlla am na nit ñoo xam ne daf leen di goreel ci safara, nee na loolu guddi gu nekk. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne torox na, torox na koo xam ne Ramadan fekk na ko ba Ramadan génn, fekk jéggale ñu ko bàkkaaram. Kon jamono la boo xam ne lu nit ki bari ay ñaawteef, lu nit ki bari ay bàkkaar, Yàlla mën na ko ci jéggal bu fekkee ne tuub na ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Beneen bi tamit, weer bi bokk na ci ay ngëneelam ak ay jagleem mooy shahrul birr, mooy jamonoy def lu baax la ak joxe ci lu amul àpp, ci lu amul limite. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu yaay Aïcha mu ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu nnaasi, wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan xiina yaatihi Jibril fa yudaarisuhu alquran. Nee na sallallahu alayhi wa sallam ku tabe moo la gën a tabe. Moom sallallahu alayhi wa sallam ci ramadan la doon gën a yokk tabe, rawatina jamono joo xam ne Jibril dafa doon dikk ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di jàngante alquran. Bi maanaa Jibril jàng, yenente bi déglu ko, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng, Jibril déglu ko. Noonu la ñu ko doon awante ci ramadan. Kon shahru birr la yi tamit ci beneen anam. Loolu tënkuwul ci koor gi, lii ci weer wi la daal di tënku. Maanaa bi la jamono weeru koor fekk fi rek, fi ak yaa ngi dund, mën nga bokk ci mbaax moomul. Beneen bi moo di ne bokk na ci jagleel weeru koor mooy jaamu Yàlla yi ñuy def, rawatina ci guddi, Yàlla def ci laylatul qadr. Moom it ci weeru koor rek lañ ko mën a sàkku. Moo tax yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: inna fi ljannati gurafa yura zahiruha min batiniha wa batiniha min zahiriha. Qila liman ya rasul Allah? Qaala liman at'ama altaama wa anaala alkalaama wa salla billeyli wannaasu niyaam. Nee na Yàlla sunu borom dencal na ci aljanna kër yu yéeme. Mbokk yi, xam ngeen ni am ci àdduna kër rek yomb, rawatina kër yu gën ci àdduna, fa kayfa nag kër yu am ci alaxira. Moo tax Aïcha radiyallahu anha, suñu yaay, laaj yonente bi nan la ñu amee kër yooyu. Mu ne kër yooyu de, ku ko moom mooy koo xam ne fexe na ba keroog joxe na ñam, leel na miskin wala leel na koo xam ne ku woor. Beneen bi, fexe na ba keroog waxam doon wax ju set, wax ju sell, ju teey, du wax wax ju bon, du wax wax joo xam ne ju safaan. Beneen bi, mu góorgóorlu ba muy julli ci biir guddi, fekk doomu aadama yaa ngi nelaw. Xam ngeen ni daara kon bu gën a fes ci weeru koor gannaaw jàng alquran mooy jéem a jaamu Yàlla ci guddi fekk doomu aadama yaa ngi nelaw. Te loolu moo nekkoon yi tamit aada nit ñu baax ñi, ndax yeneen daraja yi ci Yàlla nit ki mënu ko am bu fekkee ne wéetalul Yàlla ci biir guddi yi, di deeyaale ak Yàlla sunu borom ci wàllu julli ak naafil. Nit ñu baax yëpp daawoon nañ ko def. Loolee tamit ci weeru koor kon lañu mën a jaar ci waxtu bi ngir ñu mën a am kon njëriñ yooyu. Kon mbokk yi, bu ñu bëggoon tënk waxtaan bi, dañuy doon wax ne kon lu ñuy tuddee kon jàngatu koor, njëriñ koor, mbaa yi waral Yàlla santaane koor, mbaa yi ñuy wut ci koor, doomu aadama bi du Du ko mën a kon jot nuñ ko waxee woon ci njëlbeen, lu dul bu fekkee ne càkkutéef yi ñu waxoon daf ko jiital. Bi maanaa ku nekk ci ñun bëgg na yéeg ci wàllu jikkoom, bëgg na yéeg ci wàllu wér-gu-yaramam, bëgg na yéeg ci ruuxam, bëgg na gën ci Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Loolu yëpp Yàlla tënk ko ci benn baat ne ko lii ngeen di am ci koor. Mbokk yi, ci jàngatu koor, buñ ko bëggoon tënk lu baree bare, dañuy wax ne lépp loo xam ne ñoo ngi koy sàkku ci suñu askan ngir mu baax, ngir mu yokku, ngir mu yéwén, ngir mu gën, Yàlla def ko jaarale ci koor. Ndax doomu aadama moo ngi yokku ci jamono joo xam ne mënal na boppam, ci jamono boo xam ne am na dogu, ci jamono boo xam ne am na yar, ci jamono joo xam ne mun na tënku. Ku munul loolu, ku amul loolu, munoo dem fenn ci àdduna. Kon xam-xam baax na, liggéey baax na, waaye bu fekkee ne yar ak tënku amul, dara du sotti. Te xam ngeen ni crise yi ñuy wax ci àdduna yépp, foofu moom moo nekk balluwaay bi dëgg-dëgg. Mooy doomu aadama dem na ba mënatul nekk ak sago. Loolu ci njëriñ koor yi ñuy sàkku ci weeru koor, moom la ñuy wut. Beneen bi, mbokk yi, lu ñuy wax ci wàllu solidarité, te mooy dimbalante, te mooy jàppante, te mooy ànd, te mooy nekk benn, njëriñ yooyu yëpp dañ koy tàggatu ci jaamu Yàlla googule bu di koor. Kon ci lañu xam kon koor jumtuwaay la, waaye du jubluwaay. Jubluwaay bi mooy yi ñu wax sànq ci suñu waxtaan. Ñaareel mbir mi moo di ne dañuy santaat Yàlla bu ñu xamee ne koor am na njëriñ, waaye jamono yu weeru koor jeneen jamono la boo xam ne am na barkeel wolis koor. Bu ko defee kon weer wi dañ koy jéem a sakkanal ci guddi ak bëccëg, ci bépp waxtam, ngir yaatal ci yiw yi ñu waxoon. Moo xam jàng Alquran bi la, moo xam tudd Yàlla gi la, moo xam jooxe gi la, moo xam yeneen xeet yoo xam ne dafay dugg ci cadre jaamu Yàlla. Loolu la Yàlla jagleel Ramadan. Moo tax même sàkku xam-xam ci la bokk. Xam ngeen ni Alquranil Karim, ku ko wax rek xam-xam la wax. Ku wax Alquran wax na xam-xam. Ku wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon jàng ak Jibril ci Ramadan yi Alquran, xam-xam la wax. Kon jotaayu xam-xam yi tamit, yooyu bokk na ci li Yàlla subhanahu wa taala gën a jagleel weeru koor. Mu def ci tamit secret bu yaatu boobule, mooy Laylatul Qadri boobule. Kon bu ko defee kon mbokk yi, dañu ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ci tënk lu bëree bëri, ndax waxtu bi dafa gàtt ci waxtaan bu war a yaatu bile. Waxtu kon ak genn wàll la. Kon incha Allahu def nañu waxtu daanaka, dañuy bàyyi rek incha Allahu leneen li mbokk yoo xam ne ñoo taxawee woon di ñu fi ganal, ñu daal di kon incha Allahu féete ak li ci des ci wàllu laaj incha Allah. Gannaaw boo xam ne kon ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci kàddu yu gàtt yi le, yu ñu tënk yi le, incha Allahu taala, ci wolof boo xam ne jombul ne ñoo ngi koy jëfandikoo, waaye am nañu ko moom. Dañ ciy góorgóorlu rek incha Allah, waaye jombul lu ñu bëggoon wax incha Allah nit ñi dégg nañ ko. Te ci ñaan Yàlla rek tabaraka wa taala Yàlla def ci barke. Di leen ci macha Allahu rabbi gërëm ak ndokkeel ci déglu bi ak teewaay bi yi tamit incha Allah. Di ñaanalaat ba léegi kilifa yi sooke jotaay yi le, Yàlla fay leen yiw, maanaa gën a yaatal seeni teraanga, gën a yaatal seen dayoo ci lu ñu taxawee ci dekkalaat sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu jotaayu xam-xam yi. Di naan kër gi di Daarul Muxti dafa mel ni luñ ci ñaanoon Yàlla ak luñ ci sàkk woon ci tuddee ko turu Yàlla boobule di Al Mu'ti, nga xamante ne mooy Yàlla buy wàccee ay xéewalam di ko jooxe. Dafa mel na que màndarga yooyu feeñ na ci jotaay yi ni mel. Lii ci Yàlla rek la mën a bàyyi ko, moo mën a def tawfiq bi ba doomu aadama yu jege mën a am njëriñ bi ak mayu Yàlla yi la ak ñu sore. Te loolu bu fekkee ne dafay tegtal dara, mooy dafay tegtale ne aha, Lu ñu doon wax ne addurru min maadanihi, maanaa wurus dëgg-dëgg ci mbellam lañ koy fekk. Te lu ñu doon wax ne ismun bi musamman, maanaa tur bi dafa wuyu loo xam ne moom lañ ko woote, moom lañ ko tuddee woon. Dafa mel ni mandarga yooyu yëpp gis nañ ko. Kon di ñaan Yàlla tabaraka wa taala boole ñu ci tiyaaba yi, fay ñi nga xamante ne ñoo koy taxawee. Haza wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, docteur Mouhamadul Amin Kane, ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu andil, muy falsafatu siyaam. Yaakaar naa ne mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jotaay bi, moo xam ci teewaay bi la wala ci yeneen jumtukaay yu xarala yi, sunuy xol sedd na, ndax ni ñu ko jorte woon, yaakaar ja mel na ni am nañ ca lu kawe njort. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu Muassasatul Wafa bi xuquuqil iman. Di xam naa bala ñoo jox sëñ Abdou Samad, su ko defee ngir mu andi tuuti ak taaliq ci lii nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane, muy docteur Mouhamadul Amin, door a ñëw itam ci laaj yi nga xam ne jot na fi ak Oustaz Mbow. Dañuy fàttali mbokk yi rek ne leen suba incha allahu taala danañu ànd ak jotaay bi professeur Maam Ousmane Ndiaye. Su ko defee moom mu war a waxtaane an naasix wal mansuux fil quraanil karim. Alxames al oustaz Ibrahima Ka moom la ñuy amal jotaay, moom tamit mooy teew fii waxtaan ak ñun ci azakatu ruknatayha, waaw, rukniyatuha wa dawruha fi tanmiya. Waaw, su ko defee aljuma as safir Thierno Jaxate, mooy ambassadeur Thierno Jaxate, moo fi war a teew, moom itam waxtaan ak ñun ci tanzimul hajj fi Sénégal min al bidaaya ila yawmina haza. Su ko defee samedi bi nga xam ne mooy jeexal semaine bi, ñu ànd ak journaliste boobu ñuy wax Pape Djibril Fall, mu ñëw waxtaan ñu ci 50 ati Sénégal ginnaaw bi ñu amee indépendance. Waaw, kon loolu moom mooy li nga xam ne moo aju ci semaine bii ñu nekk. Su ko defee incha allahu taala dañuy jox sëñ Abdou Samad mu ñëw ak ñun tuuti ci taaliq. Su ko defee bu noppee ñu jox Oustaz Mbow mu andi laaj yi, sëñ bi tontu ci kem yi nga xam ne moom la ci mën a tontu, ñu ñaanalante incha allahu taala.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Oustaz Amadou Lamine Kane, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ndokkeel, di la siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm, di la gërëm ci turu sëñ bi, turu waa Daaru Muxti, ñu ngi lay sant, turu sëñ Basiru Anta Ñaŋ. Wax ji leer na lool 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 lool, njëriñ yi bari na lool. Ci tënk rek, boo ko xoolee dafa mel ne weeru koor su borom da ko indi pour mu sowe nit ñi. Dafa mel ne Yàlla suñu borom bind fii bëggul tab kenn sawara, waaye nit ñi seen bopp ñoo ko bañut, ndax loo xam ne boo ko defee sa bakkaar yëpp faral na la ko foofu ak yaatal ci la mën a yem. Te boo gisee suñu borom ne woor koor maa ko moom, maa ko sama bopp, jaam yëpp moo ko moom, waaye itte jee tax maanaam importance boo tax mu wax loolu. Kon dafa mel ne weeru koor saxaar gu taxaw ci dëkk bi la, ay njariñ kese nekk ci. Ñu ne wax naa ngay waxtu fay taxaw, ku bëgg a ñëwal tibb. Kon ku sàggan bu tibboo da ngay perte. Yonent bi nee na weeru koor moom maanaam sàggante ak des ginnaaw mënut a passé weeru koor ñëw ba dem nga defee bàkkaar. Kon yaakaar naa ne suñu borom li ma waxoon sànq bëggut a lakk kenn, waaye nit ñi sa bët ñoo bañ ñoo bëgg a lakk. Ndax ginnaaw yene yonent bi nee na may ne ma yent yoo xam ne amul benn yonent buñ ko mas a may. Ba ca njëkk mooy saa weer koor teroo, suñu borom dafay xool bët yërmande jaam Yàlla mi ñuy woor leen xool bët yërmande. Mu ne suñu borom nag ku muy xool bët yërmande du la lakk. Suñu borom ku mu teg bët yërmande dina ko xool doo lakk. Te weeru koor bu ne saa bu ñu umee koor rek si borom bët dem de teg ko ci kaw way woor yi. Ba ca topp moo ne saa weeru koor teroo dañuy xaaj malaayka ñaari xaaj, ñii di sakko njëggal way woor yi ci bëccëg bi, ñii di sakko woor yi njëggal ci guddi gi. 24 heures yëpp malaayka dañuy taxaw, seen liggéey yëpp mooy jéggal ñi way woor yi ak malaayka dem sànni. Kon yaakaar naa ne weer koor dafa ñëw pour sauver nit ñi.
Bañ kenn tabbi sawar. Ba ci topp mooy nee na guddi Laylatul Xadar, maanaam ci alxuraan ci la ci weeru ko ci la wàcc alxuraan karim. Alxuraan mooy discours bu suñu borom, mooy constitution islam, ndax li Yàlla bëgg lépp ak li muy tere, li bëgg ñu def ko ci la nekk. Kon discours islam mi ngi wàcc ci biir weeru koor. Ba ci topp mooy yonent bi nee na saa bu ñu ne ba weeru koor jeex, weer wi taafeer, weer feeñ na, suñu borom nañ mboolem ñu war jégal naa leen. Waxaat aj wax ne suñu borom àjjana ko ne ko ne àjjana waajal, sol li nga gën a rafet le, xeeñ li nga gën a neex. Ñi woor te faat ci biir weeru koor yi bëggu ñu sonn, dañ def directement àjjana. Kon ku woor, ku ne ci weeru koor woor, si borom moom ko ci bis bi mu faatu, amul dem jaar ba sax, directement àjjana lay dem. Loolu weeru koor képp moo ko mën am. Kon daal weeru koor soo taase boo xam ne dafa ñëw ngir soo bi def càggante daal mënut a passé. Weeru koor ñëw ba jàll muy fanweeri fan nga desee bàkkaar. Te it nee na weeru ñaan la. Yonent bi nee na ñaan leen seen borom li ngeen bëgg, suñu borom may leen li ngeen bëgg. Kon loolu ci weeru képp lañ ko mën a am. Kon daal weeru googu boo xam ne ñun ñëpp mën ca profité ba tey weeru kon nga suñu waxee léegi solidarité, maanaam boo gisee nit ñi weeru koor ñëppay baax, ñëppay tabe, ñëppay bëgg a joxe ñam. Te it yow mi woor da nga am loo yëg, da nga yëg xiif, da nga yëg mar, da am lu war a def ci yow. Mooy way ñàkk yi xiif da nga xam ne xiif metti na, way ñàkk yi mar da nga xam ne way mar na. Kon loolu des koy jàggatal. Dama boo demee ci pays arabe yi, bu mel ne Arabie Saoudite, naar yi li ñuy doy waar, weer koor dañuy génn, dañuy baax lool, dañuy laal seen tappe ci seen buntu kër yi, génn seen ndog teg. Saa boo jaar dem dañuy ñaan kaay dimbali ma doog ak man. Boo ñëwee doog ak ñoom, ñu jox la nga lekk, jox la nga naan, ñu jox la xëy na la ko lañ yëkkati xas jox la. Te saa booy dox ci mbedd yi dox dañ lay yóbbaale, foo taxaw rek oto ne kaa yóbbaale. Kon weeru koor daal weeru yërmande la. Nit ñi dañuy sentir ne ñoom li ñu am ñëpp ñëpp ko bokk. Da ngay bëgg def lu baax, da ngay bëgg joxe ñam, te joxe ñam am solo la. Kon nag weer bi boo xam ne ñu ñëpp mën na ci profité, sàkku ci tiyaaba, sàkku ci lu baax, fexe ba si ba seet ba ci bàkkaar, ndax ne koo weer ba weer bi jeex da nga mel na nga bis ba gën a àdduna benn bakkat toppatu la. Kon occasion ngi boo xam ne daal nañ fexe ba mu ñaraw. Sëñ Oustaz Kane mi ngi lay dellu sant, dellu gërëm, di ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar ci weeru tedd wu sell wi. Sëñ Mouhamadou Lamine Kane, ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, ñu ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla mu guddal saw fan, mu wéral saw yaram, mu bàyyi la ak sam xel. Tomb bi bàyyi nañ ko xel lool, waxtaan wi am na solo lool lool lool. Liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe. Kon ci turu muassasa bi yëpp ñu ngi lay cant, cant goo xam ne am na fu mu dale waaye amul fu mu yem. Mbokk yi, bàyyi guñ bàyyi xel waxtaan wi taxoon nañu tànn ñu jukki ci ay laaj. Xëy na laaj yi bari na, waaye waxtu wi moo xat ba tax ñu jukki ci yenn rek. Mbokk mi daa bëggoon nga leeral ko rek lan mooy ngënee li jàng alquranul karim ci weeru koor, ngënee li jàng alquranul karim ci weeru koor.
Kon jërë ngeen jëf ci kàddu yooyu ak taaliq yu am maana yi nga xamante ne jib na fi te kilifa gi wax ko. Loolu rek doyoon na. Bu fekkee ne amoon nañ ko jotaay bi rek dañ ne alhamdulillah, kon suñ jotaay réussir. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu amee kàddu yooyu tamit mu dolleeku ci jotaay. Lu ci des moo di ne ki laaj lan mooy ngeneelu jàng alquran ci weeru koor, dañ koy tontu ne jàng alquran ci jëmmi boppam ci lu dul weeru koor dafa am ngeneelu boppam. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man qaraa xarfan fi kitaabillah falahu ashru xasana, laa aqulu alif laam miim xarfan walakin alif xarf wa laam xarf wa miim xarf. Dafa ne képp koo xam ne jàng na benn xaraf ci téere Yàlla bi, Yàlla def ko ci bindal 10 tiyaab. Te xam ngeen ni Yàlla dafay jël benn tiyaaba fulandi ko ba mu nekkaat juróom-ñaari yoon bi fi Yàlla tabaraka wa taala soob. Te nee na waxuma alif bi ak laam bi ak mim benn xarf la, waaye boo waxee alif ak laam mim bu ci nekk am nga ci 10 tiyaab. Lii mooy nekk bu fekkee ne jàng ko lu dul weeru koor.
Amma bu fekkee ne jàng ko ci weeru koor, boroom xam-xamu lislaam yëpp de d'accord nañu ne tiyaaba dafay màgg ci fiñ ko jàngee ak béréb buñ ko jàng ak jëmm ji ko jàng. Bi maanaa bu fekkee ni yaa ngi ànd ak laab ak sellal jublu ci penku ci kaaba gi, tiyaaba boobule bokkul ak koo xam ne dafa jàng alquran fekk àndul ak laab, àndul ak teggin yi. Naka noon bu fekkee ne nit ki àndoon nag laab jublu maanaa ci xibla, bu fekkee ne maanaa boole na ci yéene ak sellal, dafay yokk maanaa mbiram. Bu ko jàngoon ci kaaba bi loolu yokk mbiram. Fa kayfa bu fekkee ne daf ko boole ci Ramadan? Loolu dañ koy wax kon ngeneel yooyu le Yàlla tabaraka wa taala lu mu waxoon rek ci koor, tiyaaba yooyu moom la ñuy am njort ci Yàlla dina ko fay ci koo xam ne jàng na alquran ci weeru koor mu sellal ci, maanaa yool googule Yàlla moo koy fay comme nu muy fayee koor ga. Boobule ci balance Ramadan lañ koy boole, waaye duñu wax ne rek aha am na ngënal, waaye ngënalam Yàlla moo xam fan la yem insha allahu taala. Ndax bu fekkee ne jël nañu lu ñuy tuddee considération ci jamono bi le insha allahu taala. Kon mën nañu wax ne liñ ciy dolli rek moo di ne jullit bi bu mu xeeb, Yàlla dafa ne ñépp la ñu def la ñu mën. Faqra'u ma tayassara min alquran la Yàlla wax. Moo taxoon am na mag ñoo xam ne jombul ne jeexaluñu woon kaamil bi yëpp wala ñëpp mënuñ ko woon jeexal, waaye même ixlaas boobu ñuy tikraar di ko jàng di ko jàngaat, luñ ci jublu woon mooy ngir dabaat ci yoolu alquran. Yàlla xam na ñu mun lool, xam na ñu diggu doomu lool, xam na ñu feebar, xam na ñu bari ay aajo, waaye dafa ne faqra'u ma tayassara min alquran. Kon loolu nañ ci boole waat incha allah ci suñu jaamu Yàlla weeru koor, lu mu tuuti tuuti ñu góorgóorlu ci jàng ko ak déglu ko incha allahu rabbi, ñi ko mën yi tamit ci jàngale ko ak tafsir ko. Bu ko defee Yàlla boole ñun yëpp ci tiyaaba incha allahu taala, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Jërëjëf mbokk mi. Nee na itam ginnaaw bi mu la santee rafetlu waxtaan wi, dafa bëggoon nga laabire ko rek lan moo gën a gaaw ci sàkku njëggal ci weeru koor, loo xam ne nit ki dana ko def ngir sàkkoo ko njëggal sunu borom subhaanahu wa taala jéggal ko.
Waaw, jërëjëf. Dañuy wax ne mbokk moomu de laaj na laaj bu am solo, ndax xam ngeen ni jaamu Yàlla lu gën a am solo diggante moom ak boroomam mooy mu am jéggal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Ñëw na ci téere bu ñu tuddee kitaabu zuhd bu imaam Ahmad, mu ne man sarrahu an yalqaahu allahu yawma alqiyamati amina falyalqahu wa huwa maghfurun lah aw shay min haza. Nee na képp koo xam ne bëgg na daje ak Yàlla yawma alqiyaama nga am kóolute ak dal, fexeel nga daal di daje ak Yàlla fekk yaa ngi am njéggalu sunu borom tabaraka wa taala. Kon yuy waral doomu aadama am njéggal bari na ci weeru koor. Wax nañ ne koor gi ci la bokk. Baatu Ramadan nee nañu ci ramda la bàyyeekoo, dafay lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee maanaa ab bant wala luñ ak mat bekkoor mu mujjee nekk doomu taal. Koor gi ci jëmmi boppam dafay jéggalee bàkkaar, dafay waral doomu aadama bàkkaaram ñu jéggal ko. Beneen bi mooy jëf yu baax yu sëriñ bi waxoon fii te ñu fàttali woon ko ci wàllu leel ak jooxe, sallallahu alayhi wa sallam ne yooyu dafay làkk bàkkaar yi tamit. Fa inna sadaqaati tutfiu alxataaya, yooyu tamit dafa bokk ci yuy làkk bàkkaar. Waaye baatu jéggalu yi ak tuub, istixfaar yi ñuy def, astaghfirullah astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi, yooyu yëpp doomu aadama bi def ciy génne ci bàkkaar boo xam ne dañ koy jéggal. Beneen bi julli ci farata ak naafila, ku jàpp rafetal jàppinam julli, sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu itamit noonu dafay génne ay bàkkaar. Kon moo tax mu ne aljumatu ila aljumaa wa ramadanu kaffaratun lima baynahun Ida jtunibat al kabair. Boo jullee aljuma jëm beneen aljuma, weeru koor ba weeru koor fekk la ci, da nga ciy am njéggal sunu borom tabaraka wa taala. Kon weer bi ci jëmmi boppam jamonoy njéggal. Moo tax nit ñu baax ñi dañu doon tuddee weeru koor moo nekkoon jamono joo xam ne mooy balance at bi. Ci la doomu aadama kon di yeesluwaat, beesaat. Xam ngeen ni dund bu munta doon, dund googule gu ñu gaaral la ci ay jàngoor, gu ñu gaaral la ci ay tilim-tilim. Waaye doomu aadama bu fekkee ne daawul yeeslu même ci yaramam, doomu aadama du ko attan. Boo gisee jëmm ji mën a toog, jëmm ji mën a toog, ma mën a toog, mooy saa su nekk dañuy yeeslu. Kon weeru koor noonu lay ñëw di yeesalaat doomu aadama bi. Kon noonu la doomu aadama yi tamit wala farlu góor-góorlu ba bokk ci ñoo xam ne Ramadan bu jeexee rek, wax ma ñu jéggal ko, waaye def fay jaar baax ba faw, ñu gëral ko safara ba faw. Yàlla ñu Yàlla tabaraka wa taala boole ci ñooñ.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu dégloo sa waxtaan wi ci tomb bi nga daaneele, fi nga xam da nga koo tudd rek daanaka jeexal waxtaan wi, muy laylatul xadr la bëggoon, yan gis-gis nga ci am loo ak loonu ciy baaxe ci laylatul xadr, ndax day genn guddi ci at mi, di genn guddi ci weer wi, te bari ay jariñ lool.
Mbokk yi, laylatul qadri, naam, tomb boobu waroon nañ ko yaatal, ndax li sunu borom tabaraka wa taala wax ci xayrun min alfi shahr. Sallallahu alayhi wa sallam nee nañu: man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kon bu fekkee ne benn guddi boo ko taxawee moo gën ci yow junniy weer, waxul ne toll na ak junni weer, dafa ne xayrun. Laylatul qadri li mu gënee junni weer yi Yàlla waxu ko. Ba tax na kon ngëneelu laylatul qadri secret la bu Yàlla subhanahu wa taala moom rek moo ko xam. Ñu ciy calculer yëpp naan junni weer yi moo nekk 90 at ak lu teg. Buñ ne nag moo ko gën, kon juum nañ ci calcul. Kon benn guddi nga teewee ko, loolu jar na keroog nga daal di ko sakku ci guddi yu nekk. Beneen bi moo di ne sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ne def nga guddi laylatul qadri jaamu Yàlla, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Mooy lu ñu waxoon sànq, lépp loo xam ne nit ki bu ko defee mu am ci njéggal, ñun soxlu nañ ko. Lu ko waral, dañuy juum saa su nekk, dañuy faxastalu saa su nekk, dañuy fàtte saa su nekk. Kon soxla nañu njéggal Yàlla saa su nekk. Bu ko defee kon liñ ci laayee biir, mbokk yi, mooy lu salafu saalix doon laayee biir, mbokk yi, moo dina naam, am na ay guddi yoo xam ne moom la ñu gën a njort ne moo nekk laylatul qadr. Sikk amul, moo nekk guddi yu tool yi ci weeru koor. Mën na nekk ci njëlbeen fukki yu njëkk yi, mën na nekk fukk yu diggu yi, mën na nekk fukk yu mujj yi. Waaye xam nañu ci bés yu tool yi la. Amoon na nit ñu baax ñoo xam ne ngir xër fekkee laylatul qadr, daa woon na wax ne ku taxaw guddi yépp, fala budda nga daal di daje ak laylatul qadr. Kon bu fekkee ne laylatul qadr amal nañu solo, solo gu ñuy wax am na maana, maana gu ñu wax, kon nit ki war na ko sàkku ci guddi yiñ ko njortu awalan, waaye mu góorgóorlu yi tamit sàkku ko ci mboolam guddi yi, insha Allah. Bu ko defee Yàlla déppale ko ak guddi googu, mu am njéggalu sunu borom subhanahu wa taala. Amma bu fekkee ne yitte yi maanaa wàcc nañu, aha, nit ki rek góorgóorlu ci guddi yoo xam ne njorteef na fii laylatul qadr la, mu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Waaye borom yitte yu kawe yi, ñoom dañuy sàkku laylatul qadri ci fuñ ko njorteef, maanaam fuñ ko njortu ci guddi yooyu yëpp, insha Allahu taala. Loolu la ñuy laaye suñu bopp, di ko laaye insha Allah moom mbokk mi.
Jërëjëf professeur, jazakallahu xeyran, sant nañ la bu baax, ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram, bàyyi la ak sam xel. Jariñu nañ ci waxtaan wi lool. Waxtaan wi nag, képp koo xam ne Yàlla dogal na raw na la, nga bëgg koo teewlu, rajo Zik FM 14h 15h dinañ ko jàllale, rajo Wal Fajri dañ ko jàllale 19h, Jant bi FM Dina ko jàllale 0 heure. I rajo dinañ ko jàllale 18h30. RTS Diourbel dinañ ko jàllale 13h30. Benno FM danañ ko jàllale 17h. Sud FM danañ ko jàllale 22h30. Sud itam ku ko ci topp, incha Allahu taala, di nga ko ci maanaam rajo Daaru Muxti FM bi nga xamante ni moom mi ngi ci dëkk bi, fu 2 heures jotee jàpp 3 heures, incha Allahu taala, dinañ ko mën a teewluwaat waxtaan bi yëpp. Bu ko defee kon, incha Allahu taala, suba ci àllarba ji ñi ngi dajal dalal professeur Ousmane Ndiaye. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatu.